Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Ñu sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Usulu Sunna li imaami ahli sunna wal jamaa, al imaamu Ahmad ibn Hanbal rahimahu llahu taala. Ci jataay bi weesu ñu taxawoon ci ba muy wax naan: wa iyaaka wa munaadarata man axdata fii. Wax jooju aju ci lañu jëloon ci lu weesu, ci wax ji mu wax ne wal qur'aanu kalaamullah wa laysa bi maxluuq. Masala mi aju ci ne lii di alqur'aan waxi borom bi la tabaraka wa taala, te du lu ñu sàkk, te loolu mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa, di pas-pas bi wér ci alqur'aan, comme mboolem tegtal ya ñu limoon fii ak yeneen yuy tegtale lool. Léegi bu fekkee pas-pas boobu nag danga koo fas, ci la toftal wax ji ne la wa iyaaka wa munaadarata man axdata fii, na nga wattu, na nga sori di dàgg sante ak koo xam ne dafa sos ci pas-pas bi. Ci beneen riwaaya, man ajdala fii, koo xam ne dafay werante ak di dàgg sante ci pas-pas bi. Comme nañ ko rombee woon, waxoon nañ saa su ne li nga xam ne mooy manhaj ahlu sunna wal jamaa, nit ki bu fekkee pas-pas dafa leer ci moom nañ mu nekk sa la ko war mooy mu leeral ko te yam ca. Bu keneen ñëwee di si dàgga sante ak di si werante, moom mu bañ saa bokk. Loolu dafa aju ci lu weesu, dinañ si ñëwaat. Ci wàll wi kon mu ne wa iyaaka wa munaadarata man axdata fii wa man qaala billafdi wa gayrihi wa man waqafa fii fa qaala la adri maxluuqun aw laysa bi maxluuq wa innama huwa kalaamu Allah, fa hada saaxibu bidca, mithlu man qaala huwa maxluuq wa innama huwa kalaamu Allah laysa bi maxluuq. Kon li yëpp kon ñu jëlee si ne dafa aju ba léegi ci masala moom lii di téere borom bi tabaraka wa taala ak pas-pas bi ci jullit bi war a am ne waxi borom bi la tabaraka wa taala, bul si am benn sikki sàkk. Kon duñ si dàgga sante, comme ni ñu ko waxee fii, na nga wat di si dàgga sante, di si werante ci koo xam ne daf say werante mbaa koo xam ne daf saa sos. Loolu aslu la bu ñu romboon, dafa bokk ci usulu principe yi ahli sunna wal jamaa, alxadaru min alxusumati wal jidaal wal munaadara fi ddin, wattu bi ñu war a wattu di weranteeka dàggasanteeg ñooñi neen ak ñooñi bidaa ci pas-pas bu wér. Wa anna al asla al mana, loola li ci cosaan mooy dañ koo tere. Waxoon nañ kañ lañ koy maye, ci ay raison yoo xam ne yu xat la, yoo xam ne sabab ba moo ko waral, maslaxa waral ko, waaye ci ka koy defit am charte yu war a daje ci moom, fitna war a dàqu ci kenn bañ a fitna wu ci dàggasante googa ci ay lënt lënt yoo xam ne mën na saa jóge. Loolu romboon nañ ko. Bu fekkee ci mbirum alquran la d'une manière spéciale, maanaam ci alquran ci jëmmi boppam, lan moo tax nit ki waru see dàggasante ak waruta werante lu aju ci alquran? Loola xadis ñëw na si, xadis boo xam ne alimaam Abu Daawud ak alimaamu Ahmad Ibnu Hibbaan ak Xaakim ak ñeneen soloo nañ ko ci xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Almiraau fi lqur'ani kufrun, almiraau fi lqur'ani kufrun. Di werante ci alquran loola ak kéefar la, waliyadu billah. Te isnaad boobu xasan la, maanaam xadis bu wér la. Lan moo tax? Daa nit ki buy werante ci alquran mën naa dàq loo xam ne alquran da koo saxal, mbaa mu saxal loo xam ne alquran da koo dàq, te werante boobu mu werante waral lool. Yenn saay comme niñ koy gisee ci débat yooyu ak dàggasante yu mel noona, nit ki yaramam mën naa tàng muy weddi dara wala muy saxal dara, fekk loolu alquran da ko dàq mbaa mu saxal ko mu wuutee lool, te boobaa dafay génn ci diine, wal iyaadu billah. Ko loolu tax mu dangereux, maanaam nit ki di werante ci alquran. Wax ju mel noona Abdullah di doomu al imaam Ahmad rahimahullahu taala moom it soloo na ko, jëlee ko ci baayam ci téere bi di as sunna. Abdullah am na téere bu ñu tuddee as sunna, téere bi ñu jàng nii usulu sunna la tudd bu imaam Ahmad. Doom ji di Abdullah am na téere boo xam ne as sunna la tudd. Nee na sami'tu abi rahimahullahu marratan yaqul wa qad su'ila an alquran, mu ne kalaamu llahi azza wa jal laysa bi maxluuq wala tuxaasimu wala tujaalisu man yuxaasimu fii. Abdullah jëlee ci baayam ne dégg naa ko muy wax ne alquran day waxi borom bi la tabaraka wa taala, du lu ñu sàkk, te bu leen ci werante, bu leen ci dàggasante, bu leen toog ak sax ku ci dàggasante, bu leen toog ak sax ku ci dàggasante. Kadalika al imaamu Daarimi rahimahullahu taala ci téereem bii di ar-radd ala al-jahmiya wax na fa lu mel noona bi mu waxee ne wa qad kaana man mada min as-salaf yakrahuuna al-xawda fi hada wa ma ashbaha. Mu ne li nga xam ne ñi jiitu woon fii ci diine jii di as-salafu saalix, ci loola lañu nekkoon, dañu daan sib di xuus ci lu mel nii. Waxoon nañ ak sib karaha bu ñu ko waxee ci as-salafu saalix daan nañ ci jublu lu xaraam. Wa qad kaanu ruziqu al-aafiyata minhum. Mu ne as-salafu saalix, mag ñu baax ñooñu day Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal loon na leen ñu mucc ci loola, amoon nañ ci aafiya, daanuñu xuus ci lu mel noona. Moom nag nee na wabtuliina bihim inda durusi lislaam, biñ demee ba lislaam tàmbalee ràpp lañu Yàlla nattoog ñu mel noona ci ay bidaakat ak ñoo xam ne dañuy sos ci alquran ji di ci xuus, di ci daggasante. Te moom al imaamu Daarimi mi wax lii ñu ngi doon dund ci troisième siècle, troisième siècle la gaañ, 252. Moom al imaamu Daarimi nee na Yàlla nattoo ñu ñoo xam ne bi lislaam ràppe, kon tey lu ñu war a wax. Wa dahabil ulama, bi nga xamee ne boroom xam-xam yi dem nañ, falam najid buddan min an narudda ma ataw bihi min albaatil bilxaq. Mu ne nag mënuñoo ñàkk radd ñoom lañu indi ci ay bidaa. Kon nga gis ne même boroom xam-xamu lislaam yi ñi ci bind ak di ci weddi pas-pas yu bon yooya la tax ñàkk pexe moo tax, ndax lan neen gu ñu indi ñu bëgg leeral dëgg. Mu ne waqad kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yataxawafu ma ashbaha hada ala ummati. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ragaloon lu mel nii ci xeet wi, wa yuxadiruha iyaahum, mu leen di wattandiku loola la. Thumma saxaabatu ba'dahu wa taabi'uun, gannaaw yenente bi it sallallahu alayhi wa sallam saxaabaam ya ak taabi'uun ya ñoom ñëpp dañoo moytu woon loola, ragaloon ko, sori ko. Ndax lan? Maxaafata an yatakallamu fi llah wa fi alquran bi ahwaihim fa yadillu. Ndax ragal gi ñu ragaloon wax ci Yàlla lu aju ci borom bi tabaraka wa taala nga ciy wax, ak di wax ci alquran te nga lal ko ci say bëgg-bëgg, Sa yaakaar, nga daal di réer, nga def ko daal di réer, fekk loolu dëppoowul ak li Yàlla wax. Wa yatamaaraw bihi ala Jahlin fa yakfuru, wala ñu ci werante, werante googa lalu ci ak réer, bu ko defee nag ñu daal di génn ci diina, waliyadu billah. Mu ne fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, mu daal di indi xadis ba ñu waxoon sànq, almiraau fi alqurani kufr. Nee na Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fa wax ne di werante ci alquran ak kéefër. Ci la waxee ba ne ku su mel ni Abu Bakr Siddiq radiallahu taala anhu da daan wax naan ci laaya joo xam ne mës nañ ko see laaj ci téere borom bi tabaraka wa taala, mu ne waa ji: ayu ardin tuqilluni wa ayu samain tudilluni ida qultu fi kalaami llahi ma la a'lam. Abu Bakr Siddiq radiallahu taala anhu, a'lamu al umma, ki ëpp xam-xam ci xeet wi gannaaw Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ki gën ci xeet wi gannaaw Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko waa ji laajee lu aju ci alquran, lii la ko wax: ana ban suuf moo may téye, ana ban asamaan moo may tiim bu ma waxee ci téere borom bi lu ma xamul? Maanaam moom mi ngi tiit ci boppam di wax ci téere borom bi lu mu xamut, bu boobaa ban suuf lay taxaw, ban asamaan a koy tiim? Mu ne kadalika ba ñu laajee Abida as-Salmaani, bokk ci taabi'un ya, bokk ci ñu jëlee ci Ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu, Abida as-Salmaani mës nañ ko laaj, nee na lenn ci alquran, mu ne: ittaqillah wa alayka bissadaad, faqad dahaba alladina kaanu yaclamuuna fima unzila alquran. Waa ji doon laaj ci alquran, mu ne ko: ragalal Yàlla te nga ngoy ci lu jubli, ndax ñi xamoon dëgg-dëgg alquran dem nañ. Maanaam yow yenn saa nga gis ci nit ñi ñoo xam ne dañuy xuus di laaj ay laaj yu sew ci alquran, wala di la laaj ay laaj yu xaw compliqué. Mu ne moytu lool, yow daal lu leer jël ko, bul nekk di xuus ak di dugg ci yu sew yi ak subahaat yi, ndax nee na lan, ñi xamoon alquran dëgg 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 dem nañ. Jublu si ñan? Saxaaba yi, ndax moom ci taabi'un yi la bokk, Abida Salmaani. Kon bu fekkee ñii ñoo tolloon fii, bokk ci alqurun mufaddala, ci siècle yi gën ci lislaam, ëpp xam-xam ci lislaam, taxawaay wi lañu amoon, kon keneen taxut ñuy wax. Nit ki dafa war a moytu di xuus ci masala yu aju ci borom bi tabaraka wa taala ci wàllu pas-pas, wala lu aju ci alquran ji, rawatina mu ci werante, dañ ko tere. Al imaamu Ahmad rahimahullahu taala teg ci ne: wa man qaala billafdi wa gayrihi, wa man qaala billafdi wa gayrihi kadalika wa iyaak. Wattandikul, sorit, moytul koo xam ne dafay wax li ñuy tuddee lafdi bil qur'aani maxluuq. Loolu waxin am na ñoo xam ne duñ la wax alqur'aanu maxluuq, alqur'aan dañ koo sàkk, waaye kaddu gi may wax alqur'aan dañ koo sàkk, kaddu gi may wax alqur'aan dañ koo sàkk. Loolu mooy la lafdi bil qur'aani maxluuq. Loolu boo ko waxee dafa am ñaari déggin. Mënees na see déggee kàddu gi ci jëmmi boppam, muy son bi, comme ni ñu ko waxee woon, la chèque ne loolu lu ñu bind la, maanaam booy jàng alquran baat ba ñuy dégg muy sa son bi ak sa nit ñi nga xam dañuy wuute ci neexaayu baat ak yooyu noonu, loolu Yàlla subhanahu wa taala ko sàkk, yow dañ laa sàkk sa son, sa boo ubbee sa gémmiñ gi di wax, loolu dañ koo sàkk. Waaye alquran ji ci jëmmi boppam lafd dina firi almalfuuz. Kon wax la joo xam ne dafay yanu, mën naa yanu lii, mën naa yanu lale. Almalfuuz te mooy la nga wax ci jëmmi boppam. Boobaa loolu kenn sàkk ko, alquran la, alquran la.
Xam nañ fi abyaatu xaafid Xakami rahimahullah ci as-Sulam: sawtu wal alxaanu sawtu alqaari, lakinnama almatluwu qawlu albaari. As-sawt wal alxaan, maanaam sa kàddu gi ak neexal baat yooyu ñuy neexal, loolu yow la, te yow dañ laa bind, dañ laa sàkk. Waaye almatlu la ngay jàng, almalfuud, te lafdu dina firi loolu, almalfuud loolu waxi borom bi la tabaraka wa taala, kenn sàkk ko. Léegi nag comme wax ji am na ixtimaal, ñu naan lii lañ ci jublu, lii lañ ci jublu, moytu ko, bul ko wax. Bul wax lafdi bil qur'aani maxluuq, bul ko wax. Lan nga war a wax? Alqur'aanu kalaamullah wa laysa bi maxluuq la ñu romb ne alquran waxi borom bi la tabarak, kenn sàkk ko. Bul fa nekk naan ay lafdi bil qur'aani maxluuq. Boo ko waxee rek sa wax jooja yanu na maanaamu yàqu, te bu yanoo maanaamu yàqu rek dañ la ko tere. Ndéem ñu ngi naan lii la ci jublu ak lii la ci jublu rek, bàyyi ko. Loolu al imaamu Ahmad ne wa man qaala bil lafdi wa gayri. Al imaamu al Ajurri rahimahullahu taala kadalik ci téeréem bi di alsharia, bi mu tuddee ñi wax loola, baabu dikri lafdiya, ñooñu la ñu tuddee al lafdiya. Ndax lii de masalam alquran mi ñu toll dafa am ay kuréel. Tuddal nañ la ahlu sunna wal jamaa seen pas-pas damay alquran kalaamullah laysa bi maxluq, loolu la ñuy wax. Am ñi ñuy tuddee al lafdiya, mooy ñii ñi naan la lafdi bil qur'ani maxluq. Am ñi ñuy tuddee alwaqifa, dinañ ci ñëw. Alwaqifa mooy ñi naan ñun daal xamuñu, natawaqaf, dañ ciy neutre, duñ ne alquran maxluq, duñ ne gayr maxluq. Ak réer la kadalik, dinañ ci ñëw. Ak aljahmiya ñi wax naan alquranu maxluq. Kon ay kuréel la. Léegi ñii la ñuy tuddee al lafdiya. Lan la al ajurriyu rahimahullahu taala wax ci ñoom ci baabu dikri lafdiya: wa man zacama anna hada alquran xikayatun lilquran alladi fi llawxi almaxfud kadabu la wax ne ñuy nar lañ, dañuy nar, waxuñu dëgg. Ci la tuxale jëlee ci Muhammad ibn al-Husayn mu ne: ixdaru rahimakum allah haulaai alladina yaquluun inna lafdahu bilqur'ani maxluq. Wattandiku leen, sori leen gaa yi wax lii, gaa yi naan sama kàddu ci alquran dañ koo bind, dañ koo sàkk, loolu moytu leen ñooñu. Mu ne wa hada inda Ahmad bni Hanbal wa man kaana ala tariqatihi munkarun azim. Mu ne loola pas-pas bi ak ñi wax lii ci al imam Ahmad borom sun sunna mi ni ak képp ku nekk ci aw yoonam di yoon ahlu sunna wal jamaa, wax ju ñaaw la, wax ju màgg la. Wa qailu hada mubtadi xabiis wala yukallam wala yujalas wa yuxaddar minhu nnaas. Yamul foofa, mu ne kii wax lii bidaakat la, ndax loolu saxaaba yi xamuñu ko woon. Bul dugg ci loo xam ne saxaaba yi nekkuñu ci woon, saxaaba yi newuñu fi woon naan ay lafdi bil quran maxluq ak xeer. Déet, bul ko wax. Boo ko waxee rek dugg nga ci bidaa. Lu la yóbbee loolu? Waxal lu leer nañ: alquran gayr maxluq, alquran kalaamullah. Xabiis nee na bidaakat bu bon la, deesul wax ak moom, laa yukallam wala yujaalas. Kuy wax loolu deesul toog ak moom, bul di toog ak moom, bul bokk ak moom jotaay. Wa yuxaddar minhu nnaas, yemul foofu, waaye dañoo war a wattuloo nit ñi kooka, ñu moytu ko, wala ko sos ci diine. Kon kuréel gi ñu tuddee al lafdiya, ñi nga xam ne dañ naan lafd bil quran maxluq, loola may seen at. Al imam Ahmad rahimahullahu taala, kadalika Abdullah di doomam, indi ci téeréem bii di as sunna bi ñu leen waxoon léegi, mu ne sa'altu abi, laaj na sama baay muy Ahmad, inna qawman yaquluuna lafduna bil qur'ani maxluq, aw nit day dañ naan ñoom seen kàddu ci alquran dañ koo sàkk. Qaala hum jahmiya. Al imam Ahmad ne ñooña jahmiya lañ. Waxoon nañ ñan ñooy jahmiya, ñoom ñu ne alquran maxluq, mu boole leen ci ñoom, ci lañ bokk. Jahmiya waxoon nañ leen kuréel bu bon la ci diine.
Ka ko sosoon di Jaad ibn Dirham, ñu faat ko. Ka ko siiwal di Jahm ibn Safwan, ñu askanale ko madhab bii nii. Ñoom ñuy weddi mbooleem tur Yàlla ak i melokaanam. Ñoom ne jahmi, ñoom ñooy naan alquran maxluq. Imam Ahmad lafziya bi mu att nañ ay jahmiya lañ, ci jahmiya lañ bokk. Daal commencé indi ay tegtal ci loola ne alquran waxi borom bi la tabaraka wa taala, bokk ci tegtal yi ñu limoon ci li weesu. Wa in ahadun min almushrikina istajaaraka fa ajirhu xatta yasma kalaam Allah la Yàlla wax. Kon wax nañ la li tax wax ji ñu tere ko, ndax wax la joo xam ne dañ naan lii la si jublu ak lii la si jublu, te lépp loo xam ne nit ki dañ naan nii la ak nele la, yow jullit danga ko war a sori, ko war a moytu, ndax loolu mooy règle bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la la jàngal: da ma yaribuka ila ma la yaribuka, ay da ma tashukku fihi ila ma la tashukku fihi. Lépp looy sikki sàkk bàyyi ko fa, dem ci loo xam ne leer nañu la sikki sàkk woo si. Loolu tax al imam Ibn Taymiya rahimahullahu taala ne loolu ci mandargay bidaakat yi la bokk. Bidaakat yi du ñëw wax la lu leer nañ, dañ lay wax loo xam ne ay déggin la am. Boo commencé wax sax ñu ne la yow amoo déggin, yow fi ñuy waxee yow déggoo fi ñuy waxee. Mu ne wa hada xaalu ahli lbida, Ibnu Taymiya mooy wax, kal xawaariji wa amthalihim. Lu ñuy def nee na ak bidaa lan mooy màndargaam? Mu ne fa inna al bidaata la takunu xaqan maxdan muwaafiqan lissunna, id law kaanat kadalika lam takun baatilan, wala takunu baatilan maxdan la xaqa fiha, id law kaanat kadalika lam taxfa ala annaas, walakin tashtamilu ala xaqin wa baatil, fa yakunu saaxibuha qad labbasa alxaqa bilbaatil, imma muxtian gaalitan wa imma mutaammidan li nifaaqin fihi wa ilxaad. Ba waxam ji jeex. Mu ne bidaa saa su ne li règle la ci mboolem bidaa yi. Bidaa doo ko fekk mukk mu nekk dëgg ju set wicc, amul sikk sàkk, ndax nee na bu fekkoon lool la du nekk bidaa, sunna lay nekk, sunna rek moo mel noonu. Kadalika bidaa nee na doo ko fekk mu nekk ak neen gu fës, ku ko fi xam ne lii neen la, kon bu boobaa nit ñi duñ ko nangu, dañu xam ne lii ak neen la. Waaye nee na bidaa foo ko fekk ak njaxas lay nekk, dañuy jël dara, dañuy jël dëgg njaxasee ko lu dul dëgg, njaree ko ko. Bu ko defee nag léegi nee na ki def loola mën naa juum, mën naa nekk ci njuumte, moom xamul dëgg-dëgg lan mooy dëgg ju leer, wala mu tey ko di jël dëgg di ko jaxase ak neen ngir rek réeral nit ñi, ak talbis la ñu tuddee talbis. Kon loolu mooy sha'nul bidaa. Mboolem bidaa yi nag mu ñëw rek mu nekk sunna su leer nañ, déedéet, wala mu nekk réer gu fës gu leer nañ, déedéet. Dañuy jël dëgg jaxase ko lu dul dëgg. Da nga koy fekk par exemple muy tuddee Yàlla subhanahu wa taala noo xam ne du loola mooy sunna, bidaa la. Nga wax ko mu indi lay aaya ne Yàlla ñu digal ñi tudde Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu dëgg la, adkurullaha dikran kathiran, loolu dëgg la. Waaye dëgg googu la jël njaxas ko, tuddeewul Yàlla niñ ko ko digalee ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee. Dafa dem jël yeneeni mbir, beneen façon ak defin boo xam ne du lu Yonent bi indi, mu jël ko bëgg koo def, bëgg koo booleeg laaye ji Yàlla subhanahu wa taala fële ne Yàlla ñu digal nañ ko tudd. Ana ko yéen li ngeen di def nii bidaa la, mu ne da ngeen a bëgg ñun istixfaar rek la ñuy def, julli ci Yonent bi naa nga ne ngeen bëgg kon lool daal léegi lu xaram la, julli ci Yonent bi dafa xaram. Wax ñu la sëñ bi, wax ñu la lool, yaa wax lool. Li ñu la wax mooy ne Yàlla subhanahu wa taala ba mu diglee nañ ko tudd, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale nañ koy tuddee, nga bàyyi njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow nga sos saw yoon ci tuddiin bu ñuy tudd borom bi tabaraka wa taala, nga tër loo xam ne yaa ko tëral sa bopp wala dañ la ko tëralal.
Di ko defee noonu, te Yàlla dalaa digaloon sa diine na nga ko jëlee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mboolem luy bidaa noona la. Mu teg ci mu ne waman waqafa fii, mu ñetteelu kuréel gi, koo xam ne moom danaan tawaquf, dafay neutre, du wax ne alquran. Moo tax mu ne la fa qaala laa adri, man de xawma, duma wax ne maxluuq aw laysa bi maxluuq, wa innama huwa kalaamullah. Du ma ne alquran dañ koo sàkk, du ma ne sàkkuñu ko, dama naan daan alquran kalaamullah. Boo ne ma ndax maxluuq am, mu ne la xawma. Déedéet, loolu alwaqifa lañ leen tuddee, mooy ñi nga xam ne dañ naan dañoo neutre ci mbir mi. Mu ne fa haada saaxibu bidaa, kooku borom bidaa la, ndax dafa war a wax lu leer nañ. Yàlla dafa wax lu leer nañ ne waxam ji waxam la, te lu bokk ci moom Yàlla subhanahu wa taala sàkkuñu ko, comme adilla yi ngeen waxoon. Léegi moom mu bëgg a taxaw nag neutre, fii neutre amu fii, dëgg la ak neen. Imma nga taxaw ak waa dëgg wax lu leer nañ, wala nga bokk ci waa neen. Boo waxul dëgg rek wax neen. Amma wasat, maanaam nekk ci digg bi moom mënta nekk. Ñaari kër rek a am, aljana ak sawara. Nga bokk ci waa dëgg wala nga bokk ci waa neen. Moo tax mu ne kii borom bi daala ba ci yeneen i waxam moom al imaam Ahmad dafa ne kooku moo gën a bon sax jahmiye yi. Jahmiye yi leen wax ne ñoom moom dañoo wax lu leer nañ ne alquran maxluuq. Kii moo ko gën a bon ndax lan? Kii kenn xamul position. Kadalik saa su ne noonu la rek. Buñ la nee naafeq yi ñoo gën a garaaw, ndax naafeq bi, yéefar bi xam nga ne yéefar la, xam nga nooy jëflanteeg moom. Waaye ki ñëw wan la kanam ngoo xam ne waxu la carrément position am, kooku dafay naqaree jëflanteel. Boo ko ñëwee fii mu ñëwee la fële. Moo tax ci yenn riwaayaat yi mu ne ci waaqifa yi nii sharrun min al jahmiya, ñoo gën a bon sax jahmiya yi naan alquran maxluq, alquran dañ koo sàkk. Kon la ngay wax mooy lu leer nañ ne alquranu kalaamullah wa laysa bi maxluq. Moo tax Abdullah doomam al imam Ahmad rahimahullahu taala ba léegi ci kitaabu sunna mu ne sami'tu abi rahimahullah wa su'ila an alwaqifa. Dégg naa sama baay day ñu laaj ko ci ñii ñuy tuddee alwaqifa, te mooy ñi nga xam dañ naan dañoo neutre ci alquran, duñ ne maxluq, duñ ne gayru maxluq. Fa qaala abi, mu ne moom sama baay, man kaana yuxaasimu wa yu'rafu bilkalaam fa huwa jahmi. Képp koo xam ne ci ñoom dafay dàggasante te xamees na ko ne kuy utiliser ay philosophie la ci dàggasante ci wàll woowu, kooku jàppal ne jahmi la. Wa man lam yu'raf bil kalaam yujaanab xatta yarji. Bu fekkee ne nag waa ji wax loolu xamee wuñ ko dàggasante, xamee wuñ ko dàggasante, waaye boo ko laajee loolu lay wax, kooku danga koy moytu, yujaanab, ba keroog muy bàyyi waxam jooju. Wa man lam yakun lahu ilmun yas'al, ku xamul dafay laaj. Bu fekkee moom daa xamul, na dem laajte ji. Lan na dem laajte ji masala mu màgg mii aju ci téere borom bi tabaraka wa taala ak i waxam, bokk ci ay melokaanam moom Yàlla subhanahu wa taala, amul droit de ci neutre. Dafa war a xam pas-pas bu leer naññ mu fas ko, dafa war a fas lool ci xolam. Kon du ne man daal li ngeen wax man loolu man ñoruma. Yenn saa nga dégg ko ci nit ñi tey, masala moo xam ne masalam pas-pas la, jullit bi war see nekk ci pas-pas bu leer nañ fas ko, nga koy minimiser ak nga koy soofantal naan ah nit ñi tey ñu ngi yegg dem ay Mars, di dem ay xawma fan planète ban, gëstuwuñu ñun jullit ñi yegguñu ci jéem a xam buñ demee foofu nan lañu war a def bu ñuy jullee, ñu nekk di werante ci ay masala nangam. Kooku mi ngi soofantal pas-pas. Xanaa xamul ne pas-pas boobu bu wérul ci moom, bu demoon ba Mars di fa julli duñ ko nangul julli.
Kon ñàkk xam pas-pas la, ñàkk xam pas-pas bu wér mooy yóbbee nit ki muy wax loola. Kon ci wàllu wi alimam Ahmad rahimahullahu taala leeral na fi ak li weesu kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo wuuteeg waa ahlu sunna wal jamaa ci masala mu màgg mi di waxi borom bi tabaraka wa taala ne lu Yàlla wax la te du lu ñu sàkk. Ñu gis na aljahmiya ñoom ñoo naan dañ koo sàkk. Ñii ñi tuddee al lafdiya, ñoom it dañ naan kàddu gi ñuy wax alquran dañ koo sàkk, loolu kenn waru koo wax ndax dafa am déggin. Ñi nga xam ne ñooy alwaqifa naan dañoo neutre ci loola, duñu wax ne dañ koo sàkk, duñu wax ne sàkkuñu ko, loolu ak réer la, bidaa la. Ku wax loolu bidaakat la. Loole lépp nit ki da ko war a wattu, da ko war a moytu. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.